A jóg, c'était pour le financement des jeunes en particulier et des femmes. Te premier ministre moo fi toogoon ne DER bis bu ñu toogee dañ koy dissoudre ndax DER Macky Sall da ciy financer ay militants. Mais bon, discours pour discours, effet d'annonce encore une fois de plus. Rapidement, ku ci nekk rek en deux
Mais man kii Rougui, dama naan ne DER bi dafa wàcc trajectoire am. Parce que objectif am principal, c'était d'accompagner des entrepreneurs. Tey nit ki yaakaar naa bu nekkoon ne seen rôle def nañ ko correctement, li war ñu def ko, ñu ñàkk ko politiser, munoon nañ ci en ce moment dañu wax maanaam tey dañuy leble ay xar wala dañuy may ay xar. Mais y aura des entrepreneurs yoo xam ne ni à partir des financements du DER yoo xam ne ñoom ñoo jël ay xar di may si biir koñ bi, parce que li ñu entreprendre jural na leen résultat yoo xam ne nii tey mun nañ ci jël may ci jënd ci ay xar may ci. Loolu nag beneen aspect bi mooy la góorgóorlu bi nga xam ne nii amul lum jëndee xar, yow nga am possibilité jënd xar, jëndal xar may ko social. Pourtant loolu moo fi indi woon, comment dirais-je encore, kii social bi, bourse sociale bi, sécurité sociale bi, loolu moo ko indi woon. Mais pourtant récemment bi Macky Sall di dem, dafa jël ay xar may ko képp koo xam ne ni maanaam da nga amoon bourse sociale, dañoo yëkkati xar bu jigéen may la. Ñu ne pour ëllëg ak si biir xar bu jigéen boobu boo ko toppatooyee dina la mun di jural. Bu tabaski jotee boo amul xar nga mun a jël, bu nekkee doom bu jigéen nga am nga jaay ko mun a am doom xar bu góor pour loo tabaskee. Bu nekkee doom bu góor la nga am loo tabaskee. Xam nga c'est une vision. Maanaam vision la. Mais nekkul koo xam ne ni tey da ngay ñëw jël ay xari góor dem leble ko ñu jox la 28 000 nga toppa. Fii sénégalais amuñ luñ jëndee ginaar sax, waxuma la nag di fay ay 150 000 luñ jëndee xar.
Merci beaucoup.
Mais ça la réalité.
Ramatoulaye, DER et ses moutons.
C'est bien qu'il l'ait souligné. Moom mooy que c'est quoi en fait la mission de la DER? C'est ça, hein? Donc les jeunes et les femmes porteurs de projet, ñooñu la war a accompagner. Mais waxuñ ko en aucun moment que wala bokkul ci mission yi kaay nga def du social, ça c'est dans un autre domaine. Mais beneen affaire boo xam ne bëgg naa si ñëw moom mooy que ne sur le plan déjà religieux, gis nga nit ñi dañuy caaxaan. Il faut que ñuy bàyyi xel suñu diine. Gis nga Yàlla suñu borom bi lépp la wax, alxuraan bi lépp mu ngi ci biir, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam à travers si sunnaam, mooy xaddis yi, lépp la wax. Gis nga déjà de un, tabaski bi du farata. Tabaski sunna la. Sunna la ci ki nga xamante ni mën na ko. Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala, yonent bi nee na ki nga xamante ne ni am na les moyens pour tabaski te defu ko, bul jege ci sama jàkka ji. Pour wane sacralité li nga xamante ne moom moo nekk sacrifice bi. Parce que sacrifice la, du yàpp. Waaye da nga war a tuur deret pour nga màggal bés bi nga xamante ne yonentu Yàlla Ibrahima ak doomam bi ndeysaan. Ñoom, si je ne me trompe de nom, si yonent bi. En tout cas mooy ba muy bëgg fat doomam bi Ibrahima, Yàlla indi xar bi entre autres. Loolu kon nekk loo xamante ni obligation la wala lu nit war a mun a def impérativement la. Xam nga islam dafa am farata, am sunna. Li sunna la. Sunna bi rugi mi sax tey yow célibataire nga, mais Yàlla may na la sutura ngay xëy di wàcc, am nga salaire, yow tabaski farata la ci yow. Parce que chaque fin du mois am na looy am, da nga war a tabaski defal ko sa bopp. C'est comme Makka. Makka dafa nekk loo xamante ne tey bokk na ci cinq ponk l'islam yi. Waaye Yàlla wax na ni da nga koy def bu fekkee mën nga ko, boo ko mënul wàcc na la. Léegi nag bu fekkee ne yéen da ngeen jël loolu, beneen affaire bi nga xamante ne am na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tabaskim bu mujj bu mu doon def, dafa tabaskee ñaari xar. Benn xar bi mu ne dama koy defaral sama njaboot, muy man, samay soxna ak samay doom. Beneen bi dama koy defal jullit Yàlla yi nga xamante ne nii tabaski dina ñëw te duñu am lu ñu rey. Parce que Yàlla moo bind àdduna bi mu nekk ci une forme inégalitaire. Ba ala kulli al ba keroog àdduna di tukki, dama ne ñii dañuy am, ñii ñàkk, ñii am mooy entre autres. Kon nekk loo xamante ne tey lu nit mën a dindi la wala lu nit mën installé la. Kon xam nga déjà bu ñu réglé foofu rek, yow boo amee tabaski farata la ci yow, boo amul farata bi wàcc na la. Te wax nañ sax boo amul xar bu góor nga indi dem xar bu jigéen, boo amul xar bu jigéen demal ci bëy, boo amul bëy demal ci ginaar, ba demal ci yàpp. Pourquoi on a dit la solidarité? Parce que Rougui bu nekkee këram, Ramatulaay nekk këram, Rougui Yàlla may la teraanga wax ne may ma ko, mais yow da nga war a dindi ci li nga yor jox ma ko. Parce que tabaski solidarité la, partage la. Mi ngi mel ni chrétiens yi bu ñu amee seen carême, ñu ne partage. Ñu ne dañuy ñëw en tout cas seen mois de dévotion entre autres. Léegi moom problème bi nga xamante ne Problème bi nga xamante ne moom la am déjà, moom Yacine Fall def ne dañuy jox nit ñi xar pour que ñu mën a retrouver seen dignité.
préparé ma affiché. Aïda Mbodj.
Aïda Mbodj, je m'excuse, mais elle a tout à fait faux. Parce que nekkul ne rey tabaski mooy tax nga retrouver sa dignité en tant que musulman.
Wallaay, ndax ñiy ñëw di ñaan si ndawal si kër yi sax.
Non mais loolu sax déjà yow tu le fais, mais tu insultes les musulmans. Parce que yaa ngi gëmloo musulman bi Ramatulaay mii kat la loxoom jotul ginnaawam, bu ma tabaskiwul, cela veut dire que ni tey man aw ma dignité.
Yaa ngi may teg pression sociale, parce que kon war nañ ma xoolee que ni kat man en tout cas war nañ ma mën a caricaturer nu nekk, waaye man impérativement dama war a am xaru tabaski. C'est pas comme ça. Benn affaire boo xamante ne je vais terminer par ça, Rougui. Tey par rapport ak xar yi, gis nga leb tabaski, leb xar tabaskee ko, loolu islam waxu ko.
Merci beaucoup. Aha, précision de
Xam nga démb dégg naa ñuy wax, gis nga dama ne la xar. Démb dégg naa sax Oustaz Modou Fall après mu rectifier, mu ne non, mais xar bi soo ko lebee, balaa nga koo rendi da nga ko war a fay. Xam nga islam tegul kenn une charge en tout cas supérieure à sa capacité. L'islam du diine bi sonalaate. L'islam du diine bi indilaate ay problème. L'islam diine bu souple la, diine boo xamante ne dafay indil nit li nga xamante ne moom moo nekk jàmm la ak salaam la. Alors yow nga bëgg a indil nit pression, man awma xaalis, léegi nga ne naa ñëw nga lebal ma xar, déjà ce qui est contraire ak la norme musulmane. Kenn du leb tabaski, loolu kenn du ko def.
Merci beaucoup.
Léegi après léegi yow nga war a xaar ba tabaski passé, chaque fin du mois ma mel ni ku nekk ci GIE naan damay fay 28 000 francs. Waaye yow ku amul salaire nu muy fayee chaque fin du mois 28 000? Nga nar a sonal doomu jàmbur yi.
Man dégg naa loolu de, xar bu ñu leb moom tabaskiwul boo
Nañu def, nañu def, nañu def. Je vais terminer par ça. Gis nga social, état dafay social. Le régime qui était là, à travers les maires, les députés et autres, gis nga dañuy nekk ci koñ yi, dañu leen wàccee xar yi, dañuy wàccee ginaar yi, dañuy war a jàppale population bi. Diomaye waroon na mun a indi bourse familiale yii mu bloqué nii, bu ko jënde woon ay xar jox ko Sénégalais yi, Sénégalais bu nekk même xaru 50 000 50 000, ñu xool néew di doole yi jox leen ko. Le roi Mouhamed VI barki démb daa dem xool ne cherté day am ci xar yi, mais d'après l'information yi ma jot, daf ne ren kenn du rey.
Waaw, loolu sax
Dafa benn xar lay c'est officiel. Benn xar lay def pour yóbbaale waa Maroc, parce que mi ngi bañ nit ñi ma jënd xaru 150 000, yow amoo njëg bi. Xam nga état il faut moo tax encore une fois gis nga ba pare gars yi nañu jël diini gi di ko dugal ci politique bi. En tout cas c'est pas un geste boo xamante ni man salué naa moom nag, mi ngi xaabar xaabari, mais lii moom Doxul, doxul,
C'est pas joli. C'est pas joli. Tabaski moom boo amulee rek bàyyi li Yàlla tegul.
Ba pare yaa ngi woon nit ñi ñu leen ñi xam ne ñii ñoo yorul, yow déjà yaa ngi bafoué seen dignité.
Wallaay ndeysaan.
Ñëw toog ñu lay jox xar mel ni
Et puis di leen fayeeku waat 150 000 après tabaski bi. Après tabaski bi koo xamante ni, mais am na ci ñoo xam ne dañoo dëgër fii, dañ naan naa leb rek. Après tabaski bi doo leen gis de.
Am na ñoo xam ne dañ naan état kenn du ko fay sax, mais loolu baaxul, parce que tabaski bi est-ce que dina ci am yoon?
Waaye c'est ça, c'est ça, c'est ça, vraiment, vraiment mi ngi noonu. Alors Ramatoulaye, waxtu bi ñu cëraloon jeex na, ma dama lay bàyyi rek. Vraiment émission bi dafa intéressant tellement internautes yi ñi ngi apprécier vraiment la qualité de l'émission. Sànq ba léegi ñu ngi koy wax. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax. Je vais commencer par toi, honneur aux dames. Ma bàyyi la nga nuyoog mbokk, nga tàggatoog du moins ak internautes yi nga xamante ni ñooñu doon seetaan.
En tout cas moom maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la remercier bu baax a baax également. C'est un plaisir, ah, vraiment di saluer aussi sa pertinence ak liggéey bi nga nekk di def, di aussi remercier seen internautes yi. En tout cas di leen wax rek ne muy man muy Rougui, nous sommes des journalistes. Nit nag ñun li mooy suñu.